Dikkati naa DG yi nga xam ne ñi ngi attaqué fi mu ne président Diomaye day bu leen yeboo roñ-roñi takk seeni bagage ba mu dëgër. Tribune yéen kaay naan man ci biti ci duel gi nga xam ne am na ci combaxtal ndawu nguur ga. Yéen kaay bi naan man DG yi nga xam ne fi mu ne e ña ngay dal ci kaw président ba maar day taali seeni siis fi mu ne ma ngay bii ji soo moytuwul ci biti. Yéen kaay bi dee média bi naan man dàq fa yàllaaxu moom président nag fasul yéene sede ci pression, fasul yéene sede ci chantage, jëfe rek. Te kat tension yi de ñay rallier ci coalition bii di Diomaye président e ña ngay sakkan ba maar day taali. Les Échos yéene kaay naan man en tout cas Rëbës ga Cheikh Bara Ndiaye ne woon as ndaw su Diomaye président seeti na Moustapha Diop, maire bu Louga nga koy weddi, nee na du dëgg, amul. Walf Quotidien naan man dëgg-dëgg laaj bi moom moo di e coalition Diomaye président allié ci boppam seenug diisaay lan la, lan mën a apporter coalition bi? Lii mooy laaj ba. Ña ngay fàq di dem, waaye ñay fàq di dem ñan la? Su élection amee lan la ñuy peser? Le Point naan man en tout cas Cheikh Thioro Mbacké moom ma ngi sa Ousmane Sonko rek. Yéen kaay bi naan man Cheikh baa nga mise ca Ousmane Sonko ci 2029. Ali Khoudia Diaw, sociologue, ci Laas yéene kaay naan ak lu mën a am président Diomaye niki noonu it Ousmane Sonko ci boppam dañ noo war a wax dëgg ci coow li mooy dëgg. Bachir Fofana ci Le Quotidien, Le Quotidien naan fi mu ne défi le président Diomaye taxaw de. Défi ba moom moo di e yónni yàgg, waaye nag lam fi waxoon ci wàllu transhumance fi mu ne bu ca tàbbee loxo dana dar gémmiñ de. Tension ga ca pouvoir ba. Yéene kaay bi naan maan Cheikh Bara Ndiaye tradi rhétoricien la, moo ne ca digg ba, mooy défendre Ousmane Sonko ba maar de Italie, di dal ci kaw président Diomaye it ba maar de Italie, waaye di dalit ci képp koo xam ne et adversaire premier ministre Ousmane Sonko nga it. Waxtu woowu mbay jonnu xamal ma ni problème bi am diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko la, problème la boo xam ne war sa intéressé dëgg-dëgg majorité yu sénégalais ya. Booba ma nga naan maan PCA bu IPRES Mamadou Racine Sy dana janoo ak président bu collège des juges. Waxtu woowu waa FDR e ña ngay joxoñ Pastef ci li am ci réew mi di crise yi, waaye tam ña ngay sàkku ci askan wi nag ñu génn wax. Ña nga naan Sénégal nag nekk na espace boo xam ne ci 20 ciy weer, te 20 ciy weer yooyee Pastef jiite ko, réew yoo xam ne ñoo ëpp bor ci Afrique. Fi mu toll nii nag ñay salfaañe ak di yàq ubbil nañ leen bun ngir ñu song sunum réew. FDR naan état bii ñu ne soo moytuwul nag ci fayit la gën a jege daal. Lambaatu taf yëngal populisme la dirigeant mi nekkee, moo taxit fa nuy mujjee du baax. L'Enquête naan man violence 2021 2024 ga cartographie gi laa la jëmee, waaye tam dëgg ji nga xam ne ci chiffres yi la bàyyeekoo. Ab rapport wane na ni et insécurité à deux vitesses daal moo amoon ci réew mi. Ñii buñ nekkee ci jàmm, ñeneen ñaa nga woon ci fitna. 165 ci ay bakkan yu faatu recensé nañ ko diggante 2021 jàpp 2024. 20,000 ci ay jur yoo xam ne sàcc nañ leen. Téeméer boo jël 39.7 ci arme récupéré nañ leen. Ab indicateur boo xam ne ab flux bu mënoon ñàkk, waaye tam suñuy frontière na mu ubbeekoo woon it def nañ ko. L'évidence yéen kaay naan maan boobu napp ga lépp 150 ci milliards atu Yàlla sàkk dañ koy ñàkk. CNDS nag di sàkku dëgg-dëgg ab réponse sous régionale. Booba en relief naan maan waa UNAPAS ña ngay sàkku dëgg-dëgg bateau de pêche industriel yi ci boppam nekk ci zone côtière ba, nekk diggante 0 ba 12 000 nautiques, et ñu ni leen acca dàq fa Yàlla. Ci journée mondiale bi ñu jagleel wàllug napp jeemal ko aljuma ci Kayaar, ci lii la ñu daal di waxtaane, rawatina def ay revendication yoo xam ne bokk na ci chalutage de fonds gi ñu arrêté ko, bateau de pêche industriel yi ñu tàbbal leen géej, nañu audité pavillon bu pêche sénégalaise ba, waaye tam publier audit ga, jël ay mesures ci gestion durable goo xam ne mën naa tax nag ñu protéger suñuy ressources halieutiques yi nekk fii ci réew mi, sàmm gaal yi nga xam ne et ay gaalu looco lañ ci bépp incursion bu bateau de pêche industriel buy am ci zone yoo xam ne dañ koo jagleel gaalu looco yooyee. Nañu sàmm métier pêche ci réew mi. UNAPAS naan tension et lii la réew mi bëgg. Ca Saly it Mamadou Bella Diallo ma nga naan ci week-end bii marine sénégalaise ba amal na ab exercice boo xam ne et day xeex pêche illicite ca Saly. Ay bateau rapide, ay drone, ay équipe d'intervention ñëwoon fa. État ba andi daal lu ne, waaye la nga xam ni mooy laaj bay déranger moom ma bokk APR Mbour ak diaspora ba ca France, ma nga naan spectacle boobee yëpp luñ ca jublu woon, ndax nappkat yi ca Saly moom dañuy napp te amuñu quai, amuñu entrepôt frigorifique, amuñu infrastructure ya war. Exercice spectaculaire am na fa, waaye réalité ba mani la acam rek ngay wax. Waxtu wa nga xam ni autorité yi ña ngay communiquer ci xeex gi ñuy xeex chalutier yi nga xam ne dañoo frauduleux, tragédie ba dëgg-dëgg ma ngay am ca suuf sa. Saly amul quai, Saly amul entrepôt, Saly amul chaîne de froid, amul espace de débarquement, amul hygiène ba war, amul soutien structurel ngir ñi nga xam ne e ci géej la ñuy dundee. Amadou Bella Diallo naan li dëgg. Les Échos yéene kaay naan maan dëgg ji moom Samba Thiam papay Nogay Thiam mi faat ci kër ay gorom te kenn faalew ko moo ca dikk. Ma ngay wax lam ko mujjee wax, ma ngay wax ne doomam it dafa wanoon lor, te ma ngay Wax ne Nogay Caam ay gorom tiimuñu ko faat ko, waaye tension ya nga xam ni moo amoon ca kër ga, jokkoor maa jor jokkoor leer ak wax baat delloo lii nag mën naa andi ak faatoom ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.